Fut ba pare mu ngi jël ay ndogal yoo xamante ne nii dina ko teg ci kaw gaayam.
Te dina bari lool te wuutee, ñenn ñi dinañ ci gis seen bopp, waaye ñeneen ñi dinañ ci am li nga xamante ni moo di loru gu mat sëkk, ndax Macky Sall mer bu futt la dala def ñeewal li nga xam ne moo di yenn ci ay résultats yi jot a tukkee ci biir Sénégal, ñeewal li nga xam ne moo di élection yi ñu doon génn ci dimanche bi ñu weesu. Ñu bare bari ci ñoom ñi nga xam ne ñoo ko jege ñàkk loolee nga xam ne moo di seen ay bërëb, da ci dala bokk nag fi nga xam ne moo di ci diwaanu Ndakaaru ak ci diwaanu Ziguinchor. Mu nekkoon adversaire yoo xam ne daal daanaka mënees na jàpp ñi gën a redoutable la ci li nga xam ne moo di langum politique bu Sénégal, waaye tam nekk ñoo xam ne daanaka ñoo di principaux li nga xamante ni moo di adversaire ci kanam ki nga xam ne moo di Macky Sall. Waaye nag défaite bi ni mel, Macky Sall lu bare bari fas ni na ko dala mooy daal ba moo culee fii léegi ab diir bu ndaw daal Macky Sall dina amal ay décret yoo xam ne yu yees tàq la ngir rek dala folli ñenn ñi fal ñeneen ñi. La koy windeel nag mooy la nga xamante ni jotoon na ko amal ci ñenn ñi nga xam ne ñoo ñàkkoon seeni ay gox ci élection yi ñu génnoon namoon ko ci atum 2019 ak atum 2017 ba ci 2014. Mu di lu bare bari ci ñenn ñi nga xam ne amoon nañ ay jafe-jafe ngir rek mën a téyewaat la nga xam ne moom lañ jotoon a am ngi la yoon. Tamit mbir mi daana danay demee noonu. Tribune Quotidien dara jàpp daal ne ki nga xam ne moo di Kor Marème daal fu mu toll ni jaaxle dëgg jot na ko def, waaye teewul nag daana wane boppam ci ñenn ñi nga xam ne wane wuñ seen bopp ci élection yi ñu génn amet.
Critique yéenekaay moom dafa xëy ci maire bi Ndakaaru ak Barthélémy Dias mi nga xamante ni moom mooy maire gu yees gi, di ñu xamal ne Ndakaaru daal wasin na ab monstre politique.
Noonu la ko dala duppee, ndax nee nañ lu bare bari ci ndogal yi nga xam ne boo moytulee dana la feeñ fii ci diwaanu Ndakaaru, loolee daana wuute lool ak nga xam ne moo fi njëkkoon a nekk di Khalifa Ababacar Sall ak nga xam ne moo di Soham Wardini, ndaxte ñoom ñu ci bare bari jafe-jafe gu mat sëkk jotoon nañ ko am seen kanam ak nga xam ne moom moo nekkoon njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall, rawatina Khalifa Ababacar Sall mi ñu jàpp ne ñàkkoon na àndam ak li nga xam ne moo di gouvernement bu Macky Sall jural na ko lu bare bari ci wàllum jafe-jafe. Waaye daal gili yoon manes na jàpp ne ab monstre dëgg moom moo dala yegg si fi nga xam ne moo di seen politique bi, rawatina fi nga xam ne moo di ci joppaandaw gi, moo di ci diwaanu Ndakaaru. La ko waral mooy Barthélémy Dias mi nga xam ne digganteem ak wàllum Ndiaga Diouf mi ñu noonu dala duppi dala jàpp ne ay jafe-jafe daana ci dala am. Loolee fu mu toll daal dana am leneen loo xam ne mooy fompo ci wàll wi. Ci geneen ak wet ki nga xam ne moom moo nekk Barthélémy Dias tamit dina dara amal ay décisions yoo xam ne dara ñeewal wàllum gindiwaat li nga xam ne moo di defaraat fi nga xam ne moo di ci diwaanu Ndakaaru. Waaye nag leneen loo xam ne jot naa yokk ci wàllu daal mooy loo xamante ni moo jëm ci wàllum posture nationale bi nga xam ne war na ko mën a jël yeneen ndogal yu neex lool li nga xam ne moo di nguurug Macky Sall, ndax moom jàpp na lam ci wuti ji muy intérêt askan, waaye bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo di waa Ndakaaru. Teewul nag Critique Quotidien dala jàpp ne mbir mi ci ñamu dala critique daal mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo dala ñàkk ci wàllum élection yi. Jot na cee bokk ki nga xamante ni moo di Soham Wardini, moom mi félicité Barthélémy Dias, dala jàpp ne moo ngi félicité doomam, wala di rafetlu li nga xam ne ni élection yi jot na koo doxee. Terewul nag mu dala xam le ne résultat yi daal dama ko foogee woon ak na mu dala dikkee wuutee na lool, waaye nag teewul yeneen ak yeneen daal mu ngi ci wàll wi, rawati fa nga xam ne moo di ca diwaanu Matam gi nga xamante ni kuréel gi la ñuy wooye bunt bi tam jot na faa wane boppam ñeewal ci wàllum résultat yi amet.
Dóor fayu mooy li nga xamante ne nii moom la Khalifa Sall daal di def ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Le Témoin yéenekaay moo ci xëy.
Noonu la ko dala fësee, ñu bari lool te wuute ñoom ñu dala addu ci li nga xam ne moo di xëtu yéenekaay bi. Bokk na ci ki nga xam ne moo di Momar Diong, nekk ab taskatu xibaar, moom mu dala jàpp ne Khalifa Sall fu mu toll ni jot na am li nga xam ne moo di revanche am, ndaxte Macky Sall ak nguuram dañ ko doon a xeeñ mairie bu Ndakaaru. Waaye Khalifa Ababacar Sall jot naa namm ñi nga xam ne ñoo di ay nitam, ànd ak ñi nga xam ñoo nekk ay mbokkam bañ dal koo jàppale dellu si waat na, ndaxte moom moo tegandi ki nga xam ne moo di Khalifa moo di Barthélémy Dias ci mairie bu Ndakaaru, ndax la ko may moo di liggéey ba mu fa amaloon ba léegi askan bi jot nañ ko gëm. Waaye nag teewul leneen loo xam ne ci wàllu wi dam li mu tukkee ci wàllum résultat yi mooy nañu ko daloon a tebbee ci li nga xam ne moo di boobule bopp mairie, dafa nekk loo xam ne wuute woon na lool ak la nekkoon la nga xam ne moo di dëgg jaay la askan bi doon dala xaarandi ci ñoom. Ibrahima Ndiaye moom tam dala jàpp bu baax a baax, nekk ab professeur droit, dala jàpp ne expérience politique bi nga xam ne Khalifa Ababacar Sall jot na ko am ci langum politique bu Sénégal daal bari na lu mu joué bu baax a baax ci li nga xam ne moo di coalition Yewwi Askan Wi. Mënees na jàpp sax ne benn ak wet bu fekkente ni lu bare bare jot nañ ko am ci biir Sénégal ci wàllum résultat, rawati file ci diwaanu Ndakaaru, ne daal Khalifa Ababacar Sall jot na ci joué ab pàcc boo xam ne bu am solo la. Lii lee moo taxoon nag nga xam ne moo di Macky Sall bëggoon koo ñoddi dal ko teg ci wetam, waaye loolee mujjëw la antu ba mu teg ko lim ko teg. Waaye tey jii Khalifa Ababacar Sall jot naa fayu, ndax nga xam ne nit ñi moom moo nekk maanaam nitam jot naa gagné file ci diwaanu Ndakaaru, mu di Barthélémy Dias Ahmed.
Ay jafe-jafe yu am fu mu dooree waaye amul fu muy jeexee, moom la ki nga xamante ni mooy L'Observateur xëyee fële ca Kidira di ñu jàngatal li nga xamante ni mooy coono askan.
Bari na lool te wuutee, ndax ñu baree bari ci ñoom lañu daan àbb ci lu jëm ci wàllum taxawalin, ci wàllum jokkalante, ci koom gi, jënd mi ak njaay mi, lépp moo dara rek maanaam tagatim bi lépp dala paan. Bu doon ab woto buy daw la, mënees nañ ko jàppee ne sëkk la mujjee def dala dalu da tekki, ndaxte ñoom ci seen bopp ñoo am ab jafe-jafe, ndax frontière ba ñu tëj ràpp, dem ba dikk ba mënatu la nekk. Nee na daal ku taxaw ci genn ak wet mën ngaa seen sa morom ci li nga xamante ni moo diggante Sénégal ak Mali, waaye ay kàddu sax buñ koy jokkalante dañ koy dal di weccoo ci lu xiir lool.
Ngir keneen ko mën a dégg sab morom. Noonu tamit lañ dal amalee lu wàllum takk ngelaw li daal bu mooy te ni lay upp dala traversé leneen dootul def li nga xamante moo di ci wàll wi. Ñu bare bare ci askan ba nag dañoo dalee stocké lu jëm ci seen wàllum camion, jëm ci seen wàllum moto Jakarta ak li nga xam ne moo di seen ndugg, seen ak njaay ak lépp lu mënti doon. Moom l'Observateur quotidien dal faa def li nga xamante ni moo dab taxawalin gu am solo, dala jàpp ne askan ba ñoo ngay dund métit gu am solo, ndaxte la ñu daan jaay ci wàllum produit local yi, produit locaux yi nga xamante ni moo fa daan dalal di am, askan ba daan ko dalal di jëfandikoo seen frontière ak Mali, lépp daa moo dana takatémbe, kenn gisutul boppam ci li nga xam ne moo di wàllum njënd ma ak njaay ma. Askan ba nekk ci jafe-jafe gu mat sëkk. Woto ya, maanaam ndaamaar yi nga xam ne ñoo fa nekk tam, benn dematul, benn dikkatul, waaye lu jëm tam ca moto yi kenn moxoñatul, kenn wañaaratul, te accélération amatul amet.
Walf Quotidien mi ci fëll feneen tey dafa fëll fële nga xamante ni moo di primature, di màkkaanu jëwriñ ju njëkk, mu ñuy xamal ne jëwriñ ju njëkk joojee nga xam ne Macky Sall war na koo tabb, kan ak kan ak nu mu war a mel.
Ab taxaw seetlu la jot a amal ci li nga xam ne moo war a mën a nekk seen ay profil foofee nga xamante ni moo di ca palais présidentiel wala primature bi nga xamante ni war nañ faa mën a am ab taxaw. Macky Sall fa mu dala signé li nga xam ne moo di ab décret ngir ko pal kenn. Waaye nag Walf Quotidien dala sukkandiku ci élection gox-goxaat yi nga xam ne jot nañ ko génn ngir amal ci ab portrait boo xam ne moo di ñu bari lool ci ñoom te wuute. Moo dala jàpp ne bu fekkente ni Macky Sall am na beneen tollaay boo xam ne bëgg na ko am ci kanamu Sénégal yi ak sanction yi nga xam ne jot naa juddu, faa mu dala wut ab profil boo xamante ni mooy dara dellu ci lu bëgg-bëgg askan bi, mu nekk ab technocrate mais bañ a dugg ci li nga xam ne moo di langum politique yi wala li ni mel. Bu demee sax ba mënta ñàkk, faaw mu dala nekk koo xam ne jot naa wane boppam muy askan ba nga xamante ni ñoom la nekkal wala ci biir askanu Sénégal ñi mën ci gis li nga xam ne mooy seen bopp. Waaye bu fekkente ni lépp da ko dara rek maanaam wékk ci langum politique boo xam ne ci intérêt boppam la dara doon, moom dina ko dala dendale ak ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal. Moo tax mu dala jàpp ne profil bi ni mel daal faaw mu doon nit koo xam ne daanaka dina am lu jëm ci wàllum technocrate boo xamante ni dina ko dala am, waaye am benn dëgër laay boo xam ne askanu Sénégal kóolute la ñu dala teg ci wàllu doxalinam. Waaye tamit mu nekk koo xamante ni da mën a jëriñ askan bi ci genn ak wet, ñëwal li nga xamante ni moo jëm ci wàllum éthique ak lépp loo xamante ni moo respecté bëgg-bëgg ak li nga xam moo di nekkinu askan bi. Ndax bu ñu fàtte benn yoon kane waajooju nga xamante ni moo war a ñëw ngir nekk premier ministre, lu bare bare ci wàllum doxalin ak jokkalante seen diggante réew mi ak nga xam ne moo di Macky Sall daal moom moo koy dara amal. Waaye tam mënees na ko jàppee ne moom mooy nekk futur président, ndax Macky Sall lu bare bare ci ay dossier mu ngi koy dala xaar ni fa nga xamante ni moo di Afrique mu war a mën a jiite. Waaye ci genn ak wet la nga xamante ni moo di ay lu jax lool, boole ci tamit ñiy waajal lu jëm ci wàllum élection 2024. Kon nag dossier yi ak li nga xam ne moo di jëfin yi day bari lool, faaw Macky Sall dara tabb koo xam ne askan bi daanañ ci mën a gis seen bopp amet.
Bés bi yéenekaay moom ci bés bu naqari armée gi la xëyee fële ca Casamance, di ñu xamal ne ak Gambie sax, di ñu xamal ne li nga xamante ni moom mooy cong ya ak xeex wa jolli na fa.
Bari na fa lool te wuute, ñenn sax jot nañ caa ñàkk seen bakkan. Jot naa toll ci ñaar ci ay soldats yi nga xam ne ay militaire lañ, ñoom ñoo dara ñàkk seen bakkan. Li ni mel nag métti lool ci ki nga xam ne moo di Macky Sall, waaye tax na ko nag moom tamit mu naqarlu ko, teew nag jëbal njaxalam ki nga xam ne moo di askanu Sénégal, waaye tam famille ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen ay doom yooyu la. Ba loolee tax na tamit nag moo gën a ñaax ñi nga xam ne ñoo di soldaar yi ngir ñi gën a am li nga xam ne moo di taxawaay bu dëgër. Waaye tam leneen ci genn ak wet moo di juróom-ñeent ci ñoom tam ñoo dala réer mër, ñu dala jàpp ne ñooñu daal ñi leen jàpp otage du ñenn ñu dul waaye MFDC yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee foofu leen, ndaxte nee nañ daal ci sud Gambie mbir mi fa la dala xewee, benn rinkum bu doxoon seen diggante ñi nga xam ne ñoo di militaires yi daay sox dala jiip ñenn ci askan bi am tiitaange ku mat sëkk, moo yóbbee sax kenn ci ñi nga xam ne ñoo di way fipp yi dala ñàkk bakkanam, ñaar ci soldat dala ñàkk seen bakkan yi, dala jàpp tam ñaar ñi nga xam ne ñoo di way fipp yi nekk ay prisonnier. Waaye leen daal ginnaaw accrochage boobu la juróom-ñeent ci ñoom dañoo dala réer mër. Moo tax ñoom waa DIRPA yi nga xam ne ñoo génnee boobu la communiqué dala jàpp ko ne daal lu tollu daanaka ci juróom-ñeent ci ñoom ñoo dala réer, te nañ jàpp nañ ne daal waa MFDC ñu leen jàpp otage. Loolu nag lépp mu ngi dala dellu si woon ci opération boo xam ne ñu ngi ko doon amal te mu dala jëgg ci maanaam aar li nga xam ne moo di wàllum kaaraange gi, waaye tam moytu ñi nga xam ne ñoo di askan bay dagg li nga xam ne moo di garab yi di ko jaay ci yenn réew yi, ñu mën koo éliminer foofee nga xamante ni moo di ci diwaanu Casamance ci lu jëm ci wàllum trafic de bois amet.
Le Soleil yéenekaay ci suñu jantum réew tey li mu nit moom mooy Coupe d'Afrique des Nations, huitième de finale bi doxoon ci digg Sénégal ak ki nga xam ne moom mooy Cap-Vert, ñu leen wooye les requins bleus. Mu ne gaynde yi démb daal dañ leen a napp ba jàpp leen nii.
Noonu la ko dara duppee. Bu doon ab géej la, mënees na jàpp ko ne daal napp ko neexoon na démb. Gaa ñi nekk nañ ay mbaalkat la ñu mbaal daal moo dala duuf lool, mu de ñaari ñi nga xamante ni ay jën la yu duuf, askanu Sénégal mën nañ ci gis seen bopp. Bali ni man nag ñaari nit daanaka ñoo ko dala soqee ci biir waax wa, waaye nag bokk na ci nga xam ne moo di Sadio Mané ak nga xam ne moo di Bamba Dieng. Loolee moo tax nag askanu Sénégal jot a gis seen bopp ci Coupe d'Afrique des Nations bi ni mel, moo di 2 bal ci dara la ñu dala rek maanaam rinkum équipe bi nga xamante ni moo di daal Cap Vert. Loolee daal yóbbee Aliou Cissé ci njeexital gi daal jot naa yëkkati ay kàddum dala dellu siwaat bu baax a baax kane fu mu toll daal tembe manes na jàpp ne équipe nationale bu Sénégal pare na ngir affronter képp ku mu mënti doon ci li nga xam ne moo di bile compétition. Waaye ci geneen wet tamit keneen koo xam ne moom tam pare na ngir dala affronter ñenn ñi ci bile compétition moo di Ismaïla Sarr ma nga xam ne moo amoon ab blessure, moom tam jot naa réintégré li nga xam ne moo di tanière bi ci genn ak wet. Waaye nag Maroc bi nga xam ne moom tam ni ki démb daal daanaka dafa dala mettre hors course ki nga xamante ni moo di Malawi, dal ko daan lu toll ci 2 bal ci 1, mu di ñaari huitième de finale yi nga xam ne jot na am ni ki démb. Waaye ba ca gën a am solo daal moo la ci Sénégal dala wane mu di daan bi nga xamante ni moo di Cap-Vert 2 bal ci dara, Qualifié ci lu jëm ci wàllum quart de finale, Ahmed.
Sud Quotidien yéenekaay moom dafa xëy di ñu xamal ne gaynde yi lagg nañ fa li nga xam ne moom mooy quart de finale.
Noonu la ko dala fësalee ci quart de finale, noonu lañu ko dala amalee. Ñu baree bari nag ci ñoom ñoo jot a wane lu firndeel loolee, waaye bokk ci keneen koo xam ne moom tam jot naa fës ci boobu la jogante, muy Sadio Mané mi nga xam ne ñu baree bari ci askan bi, lu baree bari tam ci moom lañ ko dala xaarandi. Jot na ko wane, jot na koo jëf, ndaxte askan bi daal démb gis nañ ne waa ji jot naa percuté, jot naa créé, jot naa dugal ay but, jot naa dugal li nga xam ne moo di but ba di sax passe décisif bi nga xam ne daanaka ñu ngi ko doon dala xaarandi ak frappe bi nga xam ne yëpp jot na ko amal. Waaye daal la ca wét bu wóor mooy kan daal wane na boppam laataa mooy dala génn ginnaaw accrochage bu métti métti boo xam ne jot na ko am ci digganteem ak gardien bu Cap-Vert. Loolu nag teewul mu dala dugal ab but ba tane na dala ñaax ñi nga xamante ni ñoo di gaynde yi. Noonu la ko dala fësalee ba beneen gaynde gu dugg dala wane boppam, mu di Bamba Dieng. Kun daal fu mu toll nii ñu mën a jàpp ne Sénégal moo ko quart de finale, waaye dina dara rek maanaam karkar yi ngir am ab deneen dolluwaay boo xam ne bu am solo la. Su ko defee rek askan bi mën a gis seen bopp foofee ci diwaanu Cameroun fa ñu amale Coupe d'Afrique des Nations, Ahmed.
Lux mbootkat yi di waa Enquête yéenekaay, ñoom it ci Coupe d'Afrique bi la ñu des, dañu xamal ne démb yi gaynde ndaam am nañ ndam, waaye des na lu baree bari.
Dafa des luñ doon xaarandi ci genn wet, ba tax na ñu dala jàpp ne ñoom ci seen jëm bopp wàllum tactique ak wàllum technique bi nga xam ne ñu ngi ko doon wane ci lu jëm ci wàllum football bi nga xam ne askanu Sénégal moom la ñuy dala xaarandi, moo di victoire bi ci gën a am solo ak but yi nga xam ne jot nañ koo dugal. Waaye ci genn ak wet am na neen loo xamante nii moo daal tactique bi ñu war a mën a abbu askan bi mën a dundee ab yaakaar goo xam ne gu mat sëkk la. Nee nañ démb Sadio Mané daal la ci mën a am mooy profil bi nga xam ne jotoon na ko am, tax na askan bi ñu bare bare jot nañu am yaakaar, bu fekkee sax leen ni jot naa des ci wàllum technique ci li nga xam ne moo di ci biir terrain bi. Waaye la ci gën a am solo daal mooy victoire bi nga xam ne jot naa wàcc requin bi lay niki démb daal jot nañu am lu toll ci ñaari carton rouge yoo xamante ni lañu dala jeexale boobu la jongante. Askanu Sénégal na jot a gën a dundee yaakaar, yaakaar bi ni mel gaañi dal ko confirmé. Loolee moo indi li nga xamante ni moo di victoire bi, waaye nag teewul lam ci mën a dund daal bari na loo xam ne jot naa des ci wàllu te faaw ñu gën ko corriger comme ni muy gën a sore donte ni fu mu toll ni ñu ngi tollaale ci wàllum quart de finale, Ahmed.
Vox Populi sax dafa àbb tànku ñii di waa Enquête yéenekaay, moom it di ñu wax li nga xamante ne ni moom mooy namal gaynde yi démb, ne ñoom daal dañoo wanaasu li nga xam ne mooy requin bleu ya.
Dal nañ leen def waraax bu fekkoon te ni ab dundin lay dala doon, ñoom sax gisuñ seen bopp ci li nga xam ne moo di boobu la jongante, ndax ginnaaw ñaari carton rouge yi laata sax muy dala am, Sénégal dafa dal rek maanaam sëpp li nga xam ne mooy boobu la jongante. Bu ko wéyee woon tam mën nañ cee gis seen bopp. Kon daal démb gis nañu équipe boo xam ne bu offensive la, waaye mu dala jàpp moom Vox Populi ci benn wet kane lañu qualification ba daal jot na ci am loo xam ne lu am solo la, waaye nag acte défensif ba nga xam ne jot nañ ko wane, Sénégal tax na ba ndëgi ni encaissé gul li nga xam ne moo di benn but. Edouard Mendy ni ki démb la mu jàpp ci ay bal mënees na ko compter. Ki nga xamante ni moo di Kalidou Koulibaly ab Diallo la ñu dala wane tam dal naa dalab xel, te moo ni day bu ñu fàtte ne amoon na absent ki nga xamante ni moom moo nekk Cheikhou Kouyaté, te ci loolu tam lu bare bare jot ci wàcc. Aliou Cissé fu mu toll dala jàpp ne askan bi daal fu mu toll nañu pare ngir jàppale ki nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal, ndaxte lépp loo xamante ni daal war na fu mu toll ni pare nañ ngir def ko, lépp loo xamante ni lu jëm ci wàllum taxawee na dinañ ko dala def. Keneen koo xam ne jot naa yëkkati li nga xam ne moo di kàddu moo di Brito, Pedro Brito mi nga xam ne moo nekk coach bu Cap-Vert, dala jàpp ne Sénégal dafa nekk sérieux candidat bi nga xamante ni faaw mu dala dem wuti ji lu jëm ci wàllum ndam li, waaye li nga xam ne moo di trophée bi kon jot na tembe ñenn ci adversaire jot ko bàyyi xel, ndax li ñuy wane moo ngi firndeel lépp loo xam ne moo di seen bëgg-bëgg ci bile compétition, Ahmed.
Ayca, dañuy des ci wàllu tàggat yaram, des ak ki nga xamante ne ni moom moo ñeelale boppam li nga xam ne mooy pàcc moomee di Stade yéenekaay, xëy di ñu wax tamit ci gaynde njaay yi. Moom nag gisewu ko ak yéenekaay yi niñ ko gisee, moom dafa jàpp ne démb daal am na solo te teg nañ ay jéego yu wér te wóor.
Maîtrise bu mat sëkk moom moo dala am ci wàll wi, noonu la ko dala duppee ne qualification bi loolu la jot a wane, ndax askanu Sénégal ñoo jot a gis seen bopp ci wàll yi. Mu dala jàpp ne ci pàcc boo mënta jël rek kenn ku ci nekk la ko war ak taxawalin bam ci waroon a mën a amal jot na ko fësal. Bu dee ci défense bi la nekk, ci digg bi nekk, ci attaque ba, nee na góol bi jot naa téye li nga xam ne moo di ay caaxam, défense bi dala défendre bu baax a baax, milieu terrain bi dala téye ak li nga xam ne mooy taxawaay bu am solo, attaque ba tam dala attaqué ba amal lu toll ci ñaari but. Li ni mel nag di fësal bu baax a baax que ne équipe nationale bu Sénégal fu mu toll nii am na maîtrise ci li nga xam ne moo di bile compétition, waaye tam wane na boppam. Waaye la ci gën a amum jaaxle ci gën a daal mooy succès bi nga xamante moo jot a juddu ak génnu Sadio Mané dala jaaxal ñenn ci askan bi, dala jàpp ndax tiitaange ba nga xam ne jot na ko wàccee. Waaye la ci gën a am solo daal mooy que ni Aliou Cissé jot naa jàpp ne poussé nañu adversaire bi, jot nañ ko buux ba mu dal laa def li nga xam ne moo di ay faute, te loolu la muy gën a fësal mooy que ne daal agressivité bi ñu doon xaarande ci ñoom jot na am. Beneen lu ñu doon xaarande jot naa juddu, ma lu ñëwal delluwaay ki nga xam ne moo di Ismaïla Sarr daal, même bu fekkente ni quart de finale du sax nekk li nga xam ne moo titulaire, bu neexee Aliou Cissé mën na ko dugal deuxième mi-temps. Loolu itam jot cee bokk mu dal dafa taxaw seetlu moom Stade Quotidien. Suñu futur adversaire ne ba moytuwulee daana nekk équipe bi nga xam ne moo di Mali wala mu nekk Guinée équatoriale, te kenn ku ci nekk daal taxawaay ba mu am solo. Faaw Sénégal gën a dëggal boppam ak maîtrise bi nga xam ne jot na ko wane ni ki démb ngir mën a yegg ci gën a kaw fi nga xam ne moo di ci bile jongante, Ahmed.
Ca wax ma sunu làmb tey lu mu làmboo.
Damu dalal làmbool moo di rénkum bi nga xam ne war naa dox ci diggante Eumeu Sène ak nga xam ne moo di Bombardier, ñaañoo ñu le war a laalee. Moo ne day loolee jotoon naa juddu ba Eumeu Sène jotoon am ndam ci kawam, dara sax gagné li nga xam ne moo di titre roi des arènes bi. Di yoon nag muy nekk revanche bu war a am, ba tax na ñu bare bare dala jàpp ne loolee daal du neex benn yoon wala du yomb benn yoon ci ki nga xam.
Ne moo di Eumeu Sène, rawatina tolluwaay bi nga xam ne Bombardier jot na ko am, tax na kenn xelam màcc jëm ci wàll mu di Malick Thiandoum, mu jot koo jox li nga xam ne moo di kàddu, mu dala jàpp ne Bombardier monstre dëgg la ci li nga xam ne moo di wàllum plan physique, te pour Eumeu Sène mën koo yëngal daal dana métti lool ci moom. Ba tax na mu dala jàpp ne bu fekkente ni wàllum psychologie la, mënees na jàpp ne Eumeu Sène am na benn atout bu mag a mag ci li nga xam ne moo di bile combat, ndax seen rinkum bu mujj moom moo ko daloon na rënjëng Bombardier. Ahmed, li moo gën a fës ci xëtu yéenekaay yi ñu xëyee.
Ayca, merci beaucoup Babacar, di la jaajëfal bu baax a baax, di kontaan tamit ci li nga xamante ne ni moom mooy revue des titres googu nga xamante ne ni moom nga ñuy indil saa su ne mu am solo. Ma lay bàyyi rek nga rejoindre plateau bi, ñu dem xool ji li nga xam ne moom mooy ñaari ponk rinkum yi. Dama koy daal di doore nag ak nuyoo goo xamante ne ni moom laay dem xooli ji ci sama gaay, di leen jégaluwaat encore une fois ci retard bi nga xamante ni def nañ ko tey. Naa ci Fraise, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di kontaan ci yow. Naa série More, série Teresa, kontaan naa yow tamit bu baax a baax. Di gërëm BZ, dinaa la gërëm bu baax a baax yow tamit. Kamandu Mané, merci beaucoup, ñu ngi jéggalu bu baax a baax Kamandu ci li nga xamante ni moom mooy retard bi. Fara Binu Diop, asalaamaaleykum à toi. Alsane Diop, merci beaucoup. Serigne Sarr, ñu ngi lay béggee yow tamit bu baax a baax. Samba Al Amin Bara, yow tamit maa ngi lay béggee bu baax a baax. Mouhamed TTG, merci beaucoup, maa ngi lay jaajëfal yow tamit, di kontaan bu baax a baax ci li ngeen ñëw teew ngir ànd ak ñun ci jotaayu bët set bi tey. Khalifa Xoyantaan, merci beaucoup. Moussa Ndiaye, merci beaucoup. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di kontaan ci yéen bu baax a baax, ak ñëpp ñoo xam ne actuellement ñu ngi si suñu yeneen plateforme digitale yi, moo xam Facebook la, moo xam Instagram la, moo xam Twitter, moo xam TikTok. Yéen ñëpp maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci ànd bi, kóolute bi ak li nga xamante ni moom mooy topp gi ngeen ñuy topp saa su ne. Tey nag maam góor lañ dara.
Mais Xalifa, lu ci yoonam ci ay xoyantaan fii?
Ah, gis naa daal mu bind xoyantaan, man damaa xam xoyantaan lu.
Xoyantaan mooy mburu Babacar.
Ci doon laa lay bàyyi ma ñoon.
Nit la, pour man dëkk la.
Xoyantaan borom ciise.
Kooku mooy mbëru Saalum, mbëru Kaymoor ci seen dimbu Podor.
Dafa mel ni yegsi na sax de, je suis arrivé.
Mooy mbër yooyu nga xamante ne nii.
Mooy wax mbër yooyu, kooku mooy roi des arènes bu Gambie.
Waaw, dégg.
Fi di roi des arènes, arène nationale Sénégal.
Mooy mbër yooyu nga xamante ne nii saa waay jaloore guñ mënti def. Soo dégloo yeneen mbër yi bu ñuy lim ñu ñuy daan, dinañ leen ca limaale.
Déet, da ngaa bëgg.
Mooy roi des arènes Gambie de Gambie.
Ah, gars yi bu ñuy Ku ko daan benn yoon la bëri.
Kooku benn yoon la daanu. Benn yoon la bëri.
Gambie daa am bëri. Waaye ba mu ñëwee fii bëri bañ daan ko ci la doo ko bëri. Na dellu si.
Non, daanuñu ko de.
Mais boobu de ah.
Wax jëlaay bañ na daanuñu ko.
Dañ ko daan ba bàyyi ma ñoon mi ko daan ci boppam gëlëm.
Yow bàyyi ma ñoon.
Dañ koy laaj foo jëm.
Ñaari defet mënul am ci benn combat.
Sama kër.
En tout cas li am solo moom mooy défaite bi nga xam te ne victoire bi officielle te CNG Baye Mandione Moom la ñu accordé.
Accordé ko. C'est ça.
Donc Fair play dafa baax quoi, fair play.
Xoyantaan na muñ rek.
Ñaari defet mënul am ci benn combat, Ahmed.
Fair play dafa am solo, fair play dafa am solo.
Moo tax benn defet a am.
Très bien, mooy def mooy Waaw, mooy nit ki mënuloo daan ba pare ñu lay daan, mënul nekk.
Xoyantaan ko jël.
Léegi nag comme dañoo def lu leen neex ba léegi, c'est bon, mais n'empêche nañ war a xam ne lépp fair play la te waroon nañ ko mën a jàppee noonu.
Xoyantaan kay ay te damay bàyyi Mandione ay dara mu daal di.